Ñun waa Guédiawaye ñoo war a taxaw pour mu leer. Man nag sama xel tey na ci mbir mi, ndaxte Karim Wade dañ koo jox mu defar ba pare, jël dossier am yóbbu ko. Naka mu dugg ci kër gi, ñu jàpp ko yóbbu. Ñu ne Khalifa Sall, ñu jàpp ko yóbbu. Accusation bu toll nii nga xam ne mu ngi jógee ca gan bitim réew, normalement kuñ ko accusé dañ laa war a téye, laaj la ba xam am na wala amul. Bu amul, ñu bàyyi la. Su amee, ñu seet li war ci yow, ñu def ko. Pétrole bi nag la ñuy laaj. Sonn nañu. Sénégalais yi waratuñoo togg añ tibb ci reer. Sénégalais yi, xale yi war a jàng. Sénégalais yi, mag ñi dañoo war a faju. Sénégalais yi dañoo war a, sunu doom yi dañoo war a taxaw. Bourse yi waratul a taxawaalu. Courant dafa war a wàññiku, essence dafa war a wàññiku, ndax gannaaw sëriñ su baax si fi tëdd liggéeyal nañ ñu ba ñu am pétrole, am gaz, am fer, am or, am phosphate. Wax dëgg Yàlla nag, exploitation bi moo des. Na am nag, am na nag sax ñuy tooñ Ablaye Wade ak Karim Wade, naan way Ablaye Wade, Karim Wade. Tooñ nañ leen. Les hommes passent, les institutions restent. Ablaye Wade moo pare, moo signé première convention bi, waaye exploitation fekkul Ablaye Wade ci nguur gi. Ba di leen jox preuve, Ablaye Wade accusé na fii Aliou Sall ak Petrotim, ba Aliou Sall ne da koy porter plainte, mu jaww lu ne génn ci plainte bi. Kon nag dañoo bëgg mu leer. Maa ngi leen di gërëm, la jeunesse, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm, Yàlla defal leen sutura ba li ngeen bëgg ñu am ko, ndax kat ñay buy xàll mbabal doom jaa tax. Yéen ñi, yéen a tax ñuy xeex, yéen a tax ñuy xuloo, yéen a tax ñu bëgg mu leer, yéen lañ bëgg ngeen nopp. Ñu ngi gërëm aar li mu bopp li nu bokk ci Guédiawaye. Yàlla na doon loo xam ne day wéy di wéy dans toutes les régions, dans tous les départements, dans toutes les communes d'arrondissement, parce que nag l'union fait la force. Maa ngi leen di gërëm di leen.
Jërëjëf yaay Woré Sarr.